Ñu ngi ciy coow ci ñaar ñoo xamante ne ay leader lañ, sénégalais yëpp xam leen ci taxawaay bu am solo bi nga xamante ne am nañ ko ci réew mi, muy suñu papa Gaston Mbengue ak ki nga xamante ni moo di Malick Gakou. Bi nga dégloo audio yi nga xamante ne moom la ñu publier, mu métti ñëpp, naka la def ak yan kàddu nga ci wax?
Waaw, loolu man bi ma ko dégloo metti na ma trop. Ba ma dégg baatu Gaston mu naan ko yow prostituée nga. Baaxuloo noonu rek nga mën a mel. Gaston warutoon a séq ak moom sax ba ñuy dégg voix am ci yooyu, ndax dafa di kilifa, am na ay sët. Am lu mu def ci réew mi loo xam ne ci làmb kenn defu ko ci. Xale bu jigéen boobu di wax noonu, li muy wax dara du ci dëgg. Man am naa ci yaakaar. Xëy na dafay taqal Gaston.
Waaw.
Ndax Gaston xam na boppam. Gaston dafa ko bañ ba Gaston am na ñoo xam ne bu ñu waxee ak ñoom danaan la maa la gën judd fa nga juddoo nangam ak nangam, doon référence ci réew mi. Tey kuy bëgg a tëgg làmb ci xale yu ndaw yi yëpp,
mooy seen idole.
Mooy seen idole. Moo tax ñuy ñoom Kandji Production. Fallou Ndiaye. Am na keneen ku nekk.
Pape Abdou Fall, ñeneen ak ñeneen ñëpp.
Pape Abdou Fall des na, bëri na. Maanaam ñoom dañoo nekk, Gaston dafa nekk référence ci réew mi, doon bàyyi ci réew mi, doon nijaay ci réew mi, doon mag ci réew mi. Maanaam xale bu jigéen boobu, man Selbé Ndom maay wax ak yow, arrêté li ngay wax. Gaston du sa moroom. La nga koy wax doo ko wax sa baay. Loolu nga koy wax doo ko wax sa baay, da ngay fen. Gisoo benn daray Gaston, da ngay fen, waxul dëgg. Nit ki da ngay wax ak sa moroom. Diggante Gaston, dégg nga lim la wax, moom xam na Malick Gakou, Malick Gakou xam na Gaston, mais tey yow mënoo taqal Gaston ba nit ñi gëm ko. Man gëwuma ko. Man gëwuma ko. Man xam naa ne Gaston am na fulla. Yàlla xam na ne musuma gis Gaston ak bët. Man musuma gis Gaston ak bët. Am na benn làmb boo xam ne defoon na ko, ma di ko remercier ci maanaam li muy jàppale mbër yi. Gaston daf maa jànni. Daf ma jànni. Mais taxul ma jàpp la mu ma jànni, parce que man maa ko woo. Te xëy na am na benn côté bu mu nekk boo xam ne ñoom bëgguñu ma wala ñoom déstabiliser rek, maanaam moom la ñu nekk te maak ñoom, maanaam ñoom ñoo ma bañ sax, waaye bañu ma leen, muy Aziz Ndiaye, Baye Ndiaye. Ñooñu ñëpp man c'est mes frères. Ndax tey jii ba Baye Ndiaye di ñëw di ànd ak Elimane Lam ci sama kër ci route de Boune, ma nekk ci benn néeg ak salle de bain. Ñuy laaj Balla Gaye ak keneen kam dun bëree. Baye Ndiaye ñëwal fa Balla Gaye ndax doon xaritu Balla Gaye. Elimane Lam moom moo may chèque bu 75 000. Banque BOA. Boobu sama néeg dafa tàng, maa ngi ferenxulaay ci suuf, mu wax ma ne ko Balla Gaye nii la koy defee ak defe ne ko man maa la ko wax. Baye Ndiaye doon sama kóllëre ba tax lam ma waxal ba àdduna bi commencé ma cee yàpp.
Kan ci moom?
Ba Baye Ndiaye. Loolu xam nga lu tax yóbbu ma ko fenn, kóllëre gi ma ak ma moom ak bëgg gi ma ko bëgg moo tax ma bàyyi mu sedda. Yaa ngi dégg? Kon maanaam Gaston, xale bu jigéen boobu bàyyi ko Gaston. Bul ko tontooti sax ci audio. Bugguma loolu man Selbé Ndom. Nit ki buñ la fonkee, maanaam Aminata Mbengue Ndiaye mooy sa rakk, xaw ma mooy sa mag. Barakallahu. Ngay xeex ndax président, bu la neexee nga bokkoon feneen, bu la neexee nga dem fu la neex, kenn ku nekk libre na. Man bokk ma benn parti, su ma neexee ma dem ci président. Ndax man li may xeexal président sax man dafa bëri. Te Gaston Mbengue dafa am lu mu def ci réew mi. Gaston Mbengue dafa am benn empreinte bu mag bu mu def ci réew mi. Dafa marqué empreinte am. Ndax tey jii ku fiy wax làmb rek Gaston ngay wax. Gaston rek ngay wax. Gaston rek moo fi mën a togg làmb mu yegg. Commencé ko ci bisimilah rahmaani rahim, yeggale ko ci alhamdulilahi rabil alamin. Keneen ku mag ku fi tëgg làmb rek sa làmb yàqu na.
Sa làmb yàqu na.
Waaw, xëy na moom xam na situation yi, xam na ni muy demee. Man audio ba sax dégg ba ma ko ca dégg sax ba man bëgguma ko woon. Ku la woo di la wax coupé ko. Bul séq ak moom sa nangam ji nangam, sa nangam ji nangam. Man bëgguma loolu. Waaw, te xam naa ne amul kenn ci famille koo xam ne neex na ko, surtout ay doomam yu góor. Surtout ñoo xam ne dañ koo bëgg. Man loolu d'accorduma ci.
D'accord.
Xale bu jigéen ma nag man la mu wax, man Selbé gëwuma ko.
Yow gëmoo ko.
Non.
Mais yaay, à chaque fois dañuy seetlu li nga xamante ni moo di langue politique gi wala defante gi am ci réew mi, yu mel nii rek la ñuy faral di gis ñu ciy yàqu gor.
Ci ay jigéen. Jotul tey xale jigéen yi jël seen responsabilité ci bañ a yàqati gor wala xaayu sutura nit li nga pour am lu neex sa nit?
Xam nga fii Sénégal li fi nekk du tey de, yàgg na fi. Yàgg na fi. Man mii man la ci njëkke. Te man bu nekkee dama bon, tey laa gën a bon kon. Waaye kenn génnewut vidéo, kenn génnewul film. Te ñay wax gis ñu sama baaraamu tànk. Kon maanaam ñoom lañ ma wax du ma naqari. Ndax bu may doxit ànduma ak seen yaay. Ànduma ak seen baay, yóbbaalew ma seen awra ndey. Sama awra laa yóbbu. Tooñu ma leen. Yàlla laa tooñ. Kon man la concerné. Mais fi mu ne nii dafa am ñoo xam ne dañoo yaakaar ne ñoom rek ñoo war a am alal. Looluy wax ji. Buñ la liggéeyloo nga bañ. Ñu ne xaar ñu yàq la. Ñoom dañoo am baay boo xam ne ñoom dam est-ce que nekkuñ sax ay góor jigéen, ay PD yoo xam ne dañoo am jëkkër ñu leen di defloo. Gis ngeen. Képp koo xam ne daal fonk nga sa ndey. Man du ma nangu kenn làq ndeyam fee. Ñëw di ma yàq. Duma ko nangu. Benn yoon la woon. Dootu ñaar mukk te kóllëre moo taxoon. Ma noppi bàyyi mu sedd. Ndax man rus naa kóllërante ak yow ba pare. Yow nga wëlbatiku doonub jaam war ma. Man dinaa xool kóllëre ga ma séq ak yow moo tax waxuma. Li may ñaan du àdduna bi yëpp, kenn ku ci nekk na nga def sa yaay, def ko Selbé wala nga def ko keneen. Mooy dëgg. Waaye li ñu bëgg mooy yow nga ñëw di leen raamloo, ñu lay may ay far, di la jox ay billet Dubaï, jël sa passeport di dem États-Unis. Man sama ngañ ci États-Unis.
Kon yow lu mel noonu.
Sama ngañ nekkul ci États-Unis. Man duñ ma waxee dama ne fen dongu laay wax, fen laa soxla. Man jëloon nañ ma pour ma def international. Italie, Espagne, France. Man ne leen balaa maa dugg avion, billahi wallahi watallahi, Makka rek. Su ma demul Makka du ma dem fenn. Ba sama ñaan nangu ma dem Makka deux fois. Parce que dem Makka moo ma gën a ma dem tournée Italie wala ma dem France. Waaye musuma dem Makka, naa dem ziyaare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Man maa ngi fii, musuma dem France ni Italie ni feneen, ni Allemagne ni États-Unis, dew ma fenn. Musuma taxaw ci ambassade ñaan ko visa, amul. Parce que amaguma fa soxla. Fii ma am soxla fa laa ñaan. Mais doo làq sa ndey fële, utal ko kër gu baax. Di wax Selbé lu bon, Selbé dana la wax lu raw loolu, wax la sa baay lam daan dunde ca guerre ba, wax la sa ndey na mu nangoo sa baay, baay aawoom yëpp fii Sénégal la. Nañu respecté ndey nit ñi, ndeyu kenn gënu fi kenn. Loolu mooy wóor. Doo jël sa ndey nag làq ko fee, jël ndeyu jàmbur di saaga. Nekk ci internet bi nga ne yow danga koy weer. Mbate yow yaay juge. Yaa koy dugal àjjana wala yaa koy dugal safara. Te kenn ñoo ñee di wax mënuñoo waat ne seen koo yi duggul ci jabari jàmbur yoo xam ne takkuñ leen, duggul ci jigéen ñoo xam ne takkuñ leen. Duñ leen tegalee kaamil duñ ko waat mukk. Am na ci ñoo xam ne dañoo ubbi foo xam ne nit ñi dañu fay dem, ñu fi indi fi ay xale jigéen yoo xam ne tubaarikàlla.
Ci réew mi.
Ñun xam nañ lu bari. Man ma am xaalis bu naturel. Nga ñëw ne ma seetal ma, ma seetal la ci sama petaaw yi nga xam ne amul rax, amul dara, amul béjjën, amul laal, ci laa jëndee kër gii ma toog, ci laa demee Màkka. Moo ma gënal ngay def ay faux billets di ci di ko trafiqué, ma ñëw ànd ak yow, buñ ma jàppee ma dem tëddi kaso. Man je préfère amee petaaw lii. Lu ma am lii ma ko may nag mu leew ma doom. Samay petaaw c'est naturel. Naturel la. Lii laay toje dëkk bi, lii laay toje réew mi. Ci laa amee lu ma demee Makka, ci laa amee dépasse. Lii moo tax ñaaniw ma, woyaaniw ma. Xanaa benn Wally Seck bi ma may ceeb, meew, suukar, ndox, mbiskit, ma séddalewaat ko.
Mais yaa naka nga gisee Sénégal, à chaque fois bu ñu bëggee daaneel kilifa wala bu ñu bëggee toroxal kilifa ci réew mi rek, jigéen la ñuy jël teg. Jigéen ñooñee nga xamante ni tey lu njëkk njaak ñoom ñay njaak ñax, parce que ñoom la ñuy utiliser di leen defloo yoon yi.
Xam nga
ñoom seen taxawaay lan la war a doon, yaay, en tant que jigéen tey yan message nga leen di jox?
Xam nga jigéen, jamono bi newoon naa leen dafa yàqu te day gën a yàqu, daa mel ni tremblement de terre bi mi ngi waaj a yegsi.
Yàlla na yéex.
Munta ñàkk.
Mënta ñàkk ndax gënuñu yeneen réew yi nga xam ne suuf si dañuy xar. Gënuñu Ukraine, gënuñu beneen, gënuñu Russie. Ñun li ñu sauvé mooy Serigne Touba, Seydil Hadji Malick, Maam Limaamul Mahdi yoog ñooñu ak ñooñu. Ñoo tax sax mu xaw a sedd, mais réew mi mett na te day gën a métti. Ndax nit ki, li may wax, jigéen ñi ñuy yónni. Malick Gakou yónniwul xale bu jigéen boobu de. Xale bu jigéen boobu moo ami yëfam. Sa yëf yooyu delloo ko fa nga ko jóge woon. Man Selbé engagé wul kenn nag, man la engagé. Del xool ñi ngay attaqué. Tere naa Gaston Mbengue dootu waxateeg yow illaa yow mi diini. Dootu waxateeg yow. Loo ko wax, loo ko wax na la yóbbu police wala mu yóbbu la brigade de recherche ñu réglé la. Nit ki da ngay xam, da ngay picc, day xam lekkam. Kenn yónniwu ko, duma bàkkaar ne nit a ko yónni. La mu wax Gaston waru ko koo wax. Réew mi nag moom dañoo def daal ñoo xam ne dañuy taxaw di saaga, di tuumaal nit ñi, nga iri la ba nga ñëw ñu tëdd ak yow di la filmer. Yooyu nañ ko war a bàyyi. Loolu ça sert à rien. Gis nga Yàlla, li tax ñu naan yuuliju layla fi nahaari wa yuuliju nahaari fi layli. Yàlla day jël lëndëm génne ci leer. Day am, day jël leer dugal ci lëndëm. Nit mën naa sol juróom ñaari garaam mbubu, jël ngandi kaala, te bu gëddee mu tàllal koy ba ut fu mu ko samp. Ak a bëri nga gis koo xam ne day bandi bandilu di def nii, te xoolal xool ba ak leera ci ne mooy Selbé Ndom. Ñu bëri Selbé day tux yàmba, day naan sàngara. Non, xoolal, man dama coupable capable. Barkati laa ilaha illallah Muhammadu rasulullahi, billahi lazi laa ilaha illa huwa. Su ma doon naan sàngara, maa am fi teg sama butéel. Kan laa tooñ? Du Yàlla. Su ma doon cagatu gi sama kër gi, ragaluma dara ndax tooñu ma kenn, yoruma awray ndey, awray ndey kenn. Sama bos laa yor, fu ma jëm dama koy yóbbaale. C'est que ñoom xamuñ nit ku ragal, nit ku joxe cër, ñoom duñ ko xam. Faw nga ne fàppit ñam.
Déet waay.
Waaw, loolu moo am Sénégal. Duñu xool kii koo xam ne da leen a jox respect. Doo bàyyi sa awra ndey mu toog nga naa da ngay luqa ci awra Selbé. Mënta ne. Il faut ñu arrêter li ñuy def. Te xale bu jigéen boobu, yow maa ngi xaar ba nga waxati Gaston Mbengue dara. Ñaanuma Gaston Mbengue dara. Billahi wallahi wa tallahi, soxlaale ma Gaston Mbengue dërëm. Neexaluma it Gaston Mbengue. La nga ko waxal yow, da ngaa waroon a génne vidéo. Bu ko defee nit ñi mën laa gëm. Wala Gaston Mbengue nga jàpp ko ci audio boo xam ne dalay wax naan la sa nangam bi nga xam ne la fa nga ko woo dala faa wuy si. Ñun dégg nañ la la Gaston wax. Nga naan ko dama la doon ñamal. Yow loo koy ñamal? Yow ba Gaston dalee ñam, yow sa ndey ndax juddu na. Gaston ami njaboot, ami soxna, ami doom, ami sët, nga naan dañ koy ñamal. Yow tëjal sa gémmiñ gi laa la wax ci bu muy neex. Del tëjal sa gémmiñ nga bàyyi jàmbur. Li nga wax dara yéen wu ci. Yow mën nga taqale noonu Gaston Mbengue, mën nga koo taqale noonu. Digganteem ak Malick Gakou da nga cee tuuti xëjoo ci.
Macha.
Mooy dëgg. Ku la wax loolu waxoo dëgg. Yow kenn mënoo, kenn mënta blâmer Gaston Mbengue, kenn mënu ko blâmer. Liñ koy blâmer mooy lam la tontu, ñu dégg baatam bu mu seqate yow sax benn wax. Nga ne ko naan dama ko doon ñamal, waaye sa nangam ji daa tuuti, jëlal nangam.
Rafetul.
Kii dafa yebaate.
Macha Allah.
Da ngaa yebaate. Soxlawu ma dërëmu Gaston Mbengue. Bugguma téléphone am. Soxlawu ma ci moom fukki dërëm, ndax gis nga sama lii moo ma jëndal kër. Lii moo ma jëndal kër, moo ma yóbbu Makka. Ci laay tedd, ci laa añ léegi ba tibbal ñee nga xam ne toggalaal ñee nga xam ne ñoo ngay liggéey ci koñ bi. Sant naa Yàlla, julli ci Seydina Mohamed. Gaston Mbengue, lii bu ma amati, da nga di kilifa, nit ñi dañ laa respecté. Soxlawu ma sa dërëm, soxlawu ma sa appel, soxlawu ma ci yow dara. Voilà.
Macha Allah, Mame Ali, yaakaar naa ne loolu aussi kàddu yu am solo la yoo xamante ne mënul woon ñàkk ñu seqaat ko ak suñu maman waxtaan.
Xale Jigéen ñi dañoo yebaate, xamu Gaston dafa nekk sa moroomu baay.
Du yoon.
Yebaate bay bëgg a dee, ñuy wax nga naan ko demal jëli loolu, yaa ko xam. Bàyyi sa reewande gi laa wax nii, boo di demal seet sa morom yaa ngi fi. Ñu la mën a wëlbati ñu ngi fi, ñu la mën a tël ñu ngi fi. Demal seet sa morom. Gaston Mbengue du sa moroomu baay.
Mais est-ce que tamit rafetul tamit kilifa ki nga xamante ne da nga ne kilifa nga wala ñu lay xoolee bëtu kilifa ngay moytu yenn yi ba bu amee sax ñu bañ la ciy tudd? Est-ce que nekkul léeg-léeg nit day nekk ci dara moo tax ñu ko ciy tudd?
Dootu leen déggati mu tontu kenn. Dégg na li ma ko wax. L'erreur est humaine. Gaston Mbengue ku ko cuut dalay bëgg a càpp. Loolu may jikkoom. Li tax mu tontu xale boobu, maanaam da ko doon won ne ko du ma sa morom, yow nangam nga, doo référence, demal nii nga mën a mel.
Macha Allah.
Xam naa loolu tax mu wax loolu. Waaye loolu bu ko doon def, kenn doo ko dégg. Man mii mën naa toj sama kër gi, da nga ñëw ci buntu kër gi di ko ubbi naan ma Selbé koo fi nekkal, lu ci sa yoon?
Sama yoon newu si.
Xanaa du ma moom sama kër.
Ah kay.
Maa ngi sama këyitu kër.
Yaa ko moom.
Maa ngi fay sama courant, sama ndox.
Waaw.
Waaw, léegi man su ma neexee ma def.
Ah kay.
Bu demoon ba di ko def, kenn du ko dégg.
Jërëjëf.
Loolay wax ji.
Loolay wax ji, maam Ali, mi kàddu yu am solo. Xam naa ne waxtaan bi neex na loolu, waaye tey nag balaa maa tàggatoo ak sama maman Selbé Ndom, dafa am loo xamante ne xëy na dama ñëwoon tey ak moom pour ñu waxtaan ci. Xam naa ba ñu génnee ci point yi nga xamante ne nag actualité la, ñu waxtaan ci ak suñu maman Selbé Ndom. Tey damay ñëw ak moom ci li nga xamante ne moo di VAR. Xam nga yaay, réew mi boo fi waxee dara te li nga wax amut, dañ lay VAR, génne waatal la li nga wax lépp, xamal ni sénégalais li nga waxoon amut. Waaye yow tey dama la bëgg a VAR ci li nga xamante ne ba nga koy wax, c'était en 2010, en 2011 ba 2012, ci ay kàddu yoo xamante ne da nga ko daan wax, sénégalais di ci teg seen bët, di gis li nga xamante ne tey moom nga daan wax, journal bu ne xëy di ko bind. Moo tax tey dama la bëgg a VAR ci kàddu yi nga xamante ne daan nga ko wax. Yaay, bëri na ay làmb yu fi am. Diw mooy daan, diw mooy daan, diw mooy daan, yëpp daal dama koy tas nii daal tey ci VAR yi nga xamante ne ay kàddu la yoo xam Par benn, par benn, benn benn.
génn par benn.
Maa lay jox, jëlal boobu nga won sénégalais. Loolu lan nga ci waxoon yaay? Lii c'était en 2011.
Waaw, nga ne ko jërë ngeen jëf.
Da ngay revue de presse.
Waaw, jërë ngeen jëf. Nee nañ Selbé Ndom waxoon na fi Bathie Seras dana daan Boy Kayre. Gis nga ko?
Waaw.
Moo nekk nii. Ah.
Waaw.
Nit ñi ñëpp gis nañ ko.
Waaw.
Amam Ale. Xanaa maay the queen.
Waaw.
Ci làmb ji. Ah, macha Allah, indi beneen.
Bi en 13, en 2013 nga ne Pakala dina daan ki nga xamante ni moo di Elton.
Waaw.
Bàyyi bàyyi, loolu dinaa ko jël.
Waaw, 2013 ma taxaw ne Pakala dina daan Elton, te jamono yooyu kal Elton moom tubaarikàlla. Kenn xalaatu ko woon, ma ñëw tibb ne leen Pakala day daan ba muy dëgg. Xanaa du maay the queen? Waaw.
En 2012 nga ne Balla Gaye dina daan Yaxya Diop Yékini.
Mi ngi noonu. Ah, lii moom sama mbokki séeréer yi dafa am lu ñu ma laaj. Kii baa ngi nii, dama waxoon Balla Gaye daal dina daan, mi ngi nii. Ah, sama frère boobu di ko ñaanal gudd fan ak wér, ginnaaw bàyyi na làmb. Yal na ko Yàlla jàppale, may ko gudd fan ak wér ci barke Seydina Mohamed. Gis ngeen, mi ngi nii. Man ay archive yu wóor laa yor. Benn seetkat bii mu fi mën a génne archive mu waxoon. Benn man dong lañ fi doon génne ci ay journal. Dafa am nag lu ma dégg ak gone guy doog a commencé wax. Lii laa koy tontoo.
Lii nga koy tontoo.
Lii laa koy tontoo. Benn man dong, man Selbé Ndom, keneen taxul may wax, xale bu ndaw boobu rek moo tax may wax.
Macha Allah.
Ndax maanaam man ba may judd boobu moom juddoogul, booba yaayam ma nga ca gannus ga sax amagul basang bay kii, du ma tontu xale.
Pànk rek laay jooy ci moom, waaye dinañ ci ñëwaat ba tey. Yaay, le 31 décembre 2011 nga ne woon Gris Bordeaux dina daan Baye Mandione.
Mi ngi nii, lu ne fang kenn du ko jeex. Gis ngeen sama photo bi nii, maam ale génnewaat ko. Ci laa ne woon Gris Bordeaux dina daan Baye Mandione, Baye Mandione dina mel ni ku tiit, ku tiit ba yenu loxo ya. Bécaye Mbaye ne laa ilaha illallah, Selbé Ndom waxoon na ko, boobu laa ko wax Balla Gaye ak keneen kam waroon bëreel. Fan yi damay génnewaat archive loo xam ne lu kenn fu kenn mës a gis. Pour maanaam sama mbokki seetkat yi mën a xam ñoom fu ñu teg seen tànk.
Macha Allah. Ñoom fu ñuy teg seen
Waaw, pour ñu gën a xam fi ñuy teg seen tànk, ndax xam fi ñuy teg seen tànk moo tax ñu génn di wax naan lii mooy am, lii mooy am. Dama bëgg maanaam jigéen ñi nañu duma góor ñi, jigéen ñi nañu mbëkk góor ñi. Léegi jigéen ñi laa bëgg ñuy mbëkkee. Waaw.
Xam-xam bokkul fenn, das koy jàng, lu waay jàng rek boo ñëwee tari ko. Waaye fii tamit da nga ni woon Lac Rose dafay daan ki nga xamante ni moo di Pape Mor Lo, c'était en 2011.
Mi ngi noonu, gis ngeen, xanaa du maa mën a denc archive 2011, 2010 yëpp maa ko denc. Dama waxoon ne Lac Rose dina daan Pape Mor Lo. Moom laa waxoon te mi ngi nii, gis ngeen ko, ngelaw li moo tax. Damay génnewaat archive. Man journal yëpp ma doon jël, L'Observateur, Ak Le Messager, sunu làmb yëpp daf ma doon jël.
Man li ma jaaxal mooy sa bës ba tey wàccagul, bës bi fu mu nekk rek la nekk ba tey.
Waaw, yee, damay yëngalaat réew mi. Maa la ko wax, incha Allahu rabbi. Dafa am ñu ma tooñ, ñoo xam ne aw ma jot pour wax ak ñoom. Ndax man bëgguma sax ma nekk seen référence. Wallahi alazim, Yàlla maam dara ki Seydina Muhammadin ak Sëriñ Bamba mi nga xam ne mooy sama wasila. Bëgguma sax ma nekk seen référence. Ndax ñoom duñu ñu baax, amuñu classe, amuñu fulla. Man waruma du luwe. Fu ma lee ñu génne ma. Am naa sama puqus toog si kër gi. Man maa tëjoon sama buntu kër te dinaa ko ubbi.
Di nga ko ubbi.
Waaw. Nee na ma nekkul ma sa référence, bëgguma sax nga nekk suma idole. Yow nekkoo sama idole, doo sama nawle, ndax yaa ngi woote seet waaye amoo dara. Te xanaa xamoon ne yow mii, yow ku tuuti kii ki sama loxo bii, yow ku tuuti kii sama bët bii, billahi lazi laa ilaha illa, sama kër bopp laa nekk. Seet boobu ngay wax ne mënuma ko, aw ma nit. Ak agresseur moo duggoon sama kër, nekk këru jigéen, ma ne naa dindi, waaye di nga tax ma yëngalaat réew mi. Nga xam ne la ma man mën naa ko.
Ki tax nga mer war na maa jaaxal moom. Xaw ma kan la, waaye dinaa fexe ba xam ko. Yaay fii da nga waxoon loo xamante ni benn combat bi yegg seegul sax, nga gis si ñaari jël, te ñaari jël yooyu noonu moo am. Muy Modou Lo ak Eumeu Sène. Nga ne gis nga Modou Lo daan ñaari yoon Eumeu Sène, te boobaa boobu ñu ngay wax waxu benn combat.
Waaw, léegi man li ma ci neex rek pour àdduna bi gis ko, ndax dafa am ñenn ñoo xam ne dañ ne woon dëpp combat am na. Ma wax leen ne dëpp combat amut, ndax lii dama ko gisoon, moo tax teel a wax ci làmb baaxul. Ngir jëmmi Seydina Muhammad, waxoon naa leen, gisoon naa ko ba dem ci Ahmed Aïdara wax ko fa. La Tribune génn ko, coach si Eumeu Sène ñoo génn. Man su ma gëtee si toog fii di ko nettali, naa sant Yàlla, ndax dañ maa liggéeyoon ba xaw ma fu ma nekk di dem ci sama armeelu papa di fëgg bopp ba naan leen fii lañ may suul. Waaye léegi ñëpp xam nañ ne lii waxoon naa ko. Lii laa waxoon. Ah, di ki sant Yàlla, di ki joxe nag sama numéro, won leen na man làmb dama koo mën, maa ko njatt. Làmb Selbé Ndom moo ko njatt. Kenn teroo maa wax làmb. Man maa ne bàyyi naa làmb. Waaye képp ku bëgg a seetlu mbër mu soxla, ñëwal sama kër. Sama numéro 77 la, 744 39 18, 77 737 67 46. Maam Ale dina ko def ci écran bi. Képp ku ma soxla rek, nga nekk Europe, foo mënti nekk ci àddina bi, di teg sa tànk suuf, soo ma woowee dinaa la wax noo toll, dinaa la wax noo mel, dinaa la wax say soxla. Ah, yaay Faal bi jógati na de, taalibi Sëriñ Tuubaa bi yëngatoo
Mais li nga ma waxoon nag laa bëgg tey nga wax ko fii, ah, parce que toog nañ nga ne ma dafa am loo xamante ne comme ni ngay xeexee góor ñi ci kàddu yi nga xamante ne yàgg nga kaa yëkkati, suñu borom di la ci may ndam. Nan nga ren da nga bëgg saison bii nii ay mbër yu mag yoo xamante ne Sénégal yëpp dañ leen di xam. Selbé moo leen di jël di leen préparer seen làmb, yóbbu leen stade, ñu am ndam. Loolu ndax yaa ngi
Ci kàttanu Yàlla, ku ñëw ma ngemb la. Maa ngi ci tey. Maa ngi ci suba. Maa ngi ci ginnaaw suba. Daraje laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Mbër mu ci wóolu sa bopp, wala nga gëm Yàlla, bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yaa xam Serigne Touba nga ciy teg, yaa xam Seydil Hadj Malick nga ciy teg, soo ñëwee sama kër, boo fi fanaanee, boo xëyee demal ñëw.
Laa ilaha illallah.
Billahi lazi laa ilaha illa huwa, dañ maa yëngal nag, moo tax ma yëngatu.
Na nga daan waxee ne diw mooy daan, noonu ngay waajalee mbër ne ko yaay daan, mu dem daan.
Darajey laa ilaha illallah. Fii de joo mii nekk na sama kër, fanaan fi 2 fan, xaw ma 3 fan. Ma ne ko génnal, demal daan te ñëw. Armée saa yu daan bëri ñëw fii ci sama biir kër gii, ne ma: "Mère, kii laay bëreel." Armée may dégg, àdduna baa ngi may dégg. Ne ma: "Mère, kii laay bëreel." Ma ne ko waa fi ñu toog laa ko naan nii nga koy daane te duma xool. Armée nga dund. Armée ba mu bàyyee ñëw sama kër ca la daanu. Te bu ñëwaan tey sama kër, bu demee daan. Ak ñoom Tyson 2 yëpp fii leen daan ñëw, te ku ci dem na ngay am ndam. Dama lay xaar nga am ndam te ñëw. Waa Balla Gaye, xale yi fan si club Balla Gaye yi. Bi Balla Gaye di bëreeg Tyson, sama kër lañ ñëw. Bi ma tëdd noonu di nelaw laa leen dem leen ngeen daan te ñëw, kanam Tyson nga dina taq suuf.
Laa ilaaha illallah.
Keneen kam doon bëreel, ma bañ a tudd tur wa, ndax kii ba ay mbokkam li ñu ma ñaan. Damaa rey xaat génne faar ya, moo tax mu daanoo faar. Te incha Allahu rabbi, yeneen ak yeneen a ngi ñëw, Mam Ale. Selbé dina faj hémorroïde, incha Allahu rabbi, dinaa leen woon.
Maanaam wàllu puissance sexuelle. Miel ak gingembre ak maanaam xorompolleek yëpp dina am. Massage bi dina am. Sutura laa ko tuddee.
Sutura bi.
Su ma koy jaay dama naan suturaa ngi nii, wàll wi ak wàll wi ak wàll wi.
Xale jigéen yi nga beral loxo.
Xale jigéen ñi mant laa leen di defar.
La ilaha illallah.
Baarakallaahu, kenn du ci am wujj. Ku doon aawo doo am ñaareel. Barke yonent bi, ku doon ñaareel falak buntu yi tëjoo doo am ñetteel. Ku ci ñetteel ñeenteel du am ci kattanu Yàlla. Ak ay ruyi Selbé Ndom bu ko kenn jël nag.
Waaw, ruyi, waaw, wax nga ma ruya.
Ruyi Selbé Ndom, xale yu jigéen ñi nga xam ne dañoo jeex wala jeeg ji nga xam ne ñu ngi nàmpal te jeex te bëgg takk tuuti, ndax jigéen boobee koŋ du baax. Faaw nga am dara tooy tubaarikàlla. Boo wanee ginnaaw sa jëkkër mu kontaan. Ah, di ñaanal Mbooja Mbaay, sunu borom jàppale ko, ndax gis nañ jooyam yi. Na bàyyi côté boobu daal.
Mu bàyyi
Na bàyyi, na jàngale leneen. Mais na bàyyi côté boobu. Côté boobu bi mu laal dafa sensible. Dafa am noo koy waxee. Mais Selbé Ndom di leen jox dig daje. Lu waay bëgg ci àddina ci wàllu Alxuraan, billahi allazi laa ilaha illa huwa, place boo bëgg, palaasu kilifa boo bëgg di nga ko am. Maa ngi ñëw balaa yàgg dara.
Nan la Sénégalais xaar, mi ngi ci yoon bi daanaka.
Barkati laa ilaha illallah, dinaa yore àlluwa ci Sénégal ba 221 ferenkulaayu jël sama daa di bind ngeen vidéo ma xam ne li may wax dama koo ñeme.
Maa dafa mel ni da nga jëloon congé yu bëri, da nga ko xawoon a wàññi quoi, mel ni ku ko bàyyi. Lu tax?
Pourtant de dama ne woon ginnaaw am naa kër rek, dem naa màkk, naa bàyyi, naa toog.
Mais sénégalais dañ laa bëgg.
tëj sama buntu kër.
Sénégalais dañ laa wóolu.
Mais wax gi dafa commencé bëri. Ñi ma xamul. Parce que dama toogoon ba sama ginnaaw gi métti, dama amoon chaise xaw ma orthopédique xaw ma. Bu may toog boo xam ne day manqué génn woon 150 000 xaw ma 200 000. Ma nga fële ñu aj ci kaw. Maanaam waxtu julli jot na. Ginaar gi sabati na. Waxtu wi jotaat na. Toxu bu bees. Soo bàyyee fenn, dëkkoon fenn ba mu jig la, boo fa jógee toxuwaat feneen, faaw nga def 8 ans wala 9 ans. Affaire bi doog a ñëw. Fi mu ne yegg si na, jox nañ ma samay bagage. Gaa yi pare leen de.
Waaw.
Pare leen de.
Macha Allah.
Ci kàttanu Yàlla.
Ci kàttanu Yàlla nag gaa yi pare. Maam Ali, xam naa ne waxtaan bi waxtaan bu am solo la ci loo xamante ne mënul woon ñàkk nag ma won ko sénégalais yi, ndax it nit li ñu naan nit da nga war a gore. Bu la nit defalee lu baax wala mu yàgg laa defal lu baax, na nga gore ba mën kaa fësal. Lii nag yàgg na ko bégalee sénégalais yi, di leen wax le lii mooy am buñ ci yeggee sénégalais yëpp gis ko mu am. Comme nag du ñuy weddi waxu nit bu waxee loo xamante ne du yoon, bu safaan amee ñu fësal ko. Tey nag nit bu dee wax dëgg nag, bu amee nañu ko fësal, wan sénégalais ni diw mi waxatu dëgg la te Sénégal lekk ko njoor mama.
Lii moom bëgg naa nit ñi xool ko bu baax a baax. Maam jox ko maam Ale mu xool bu baax a baax. Waxoon naa ne Eumeu Sène, Modou Lo da koy daan ñaari yoon. Xool ko foofu.
Waaw, moom bi wax ji yàgg na moom, xam naa bi nga koy wax moom yàgg na.
Ñu noonu.
Koy wax mi ngi, c'était en 2013.
Waaw. Booba làmb ji ñëwagul, des na ay weer yu bari. Ca laa ko wax.
Macha Allah.
Gis nga, moo tax fii laa doxe bàyyi teel a wax. Ñi naan dëpp combat yëpp du dëgg.
Jërëjëf Mame Ali, kontaan naa. Yaay, ma bàyyi la rek nga tàggatoo, ñu daal di tëj.
Waaw, di sant Yàlla rek, julli Seydina Mohamed comme d'habitude, di sant Serigne Touba Khadim Rassoul, rëccuma lu ma jébbaloo ci moom.
Mbàkke Balla.
Ah, di gërëm maam Limaamul Mahdi.
Alayhi salaatullahi.
Moom mi nga xam ne moo ma teree dem ca kaso ba. Moom ak Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul. Moo taxoon ma dugg ci géej ga 2 heures du matin, dem sangu wi caxu comme na ma ko waxee.
Wallaay dëgg la.
Dem brigade de recherche, ñu ne ma ñibbil. Te ca procureur de la République la ma booleeloon.
Macha Allah.
Ñu waroon maa tëj, am victoire. Yàlla def bañ loolu, maam Limaamu feeñu ma. Di ziar Seydi Mouhamed Moustapha Sy. Di leen ziar, di ñaan Sénégal Buzz 221. Ah, surtout Wally Ballago Seck. Maanaam gën a dem ci kaw ak seen buzz ci kaw. Ci kanam.
Jërëjëf.
Wally Seck yéggal ci kaw. Yéen ñeneen ñi wàcc leen ci suuf.
Ñu wàcc ci suuf. Ah, jërëjëf mbokk yi, di kontaan bu baax a baax rek ci am ak moom jotaay saa su ne nii lañ koy bëgg di defalee, indil ko ñi nga xamante ne ñoo di sénégalais yi. Mbokk yi, di kontaan bu baax a baax, di leen jox dig daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.